Ñaareelu xutba bi lu gàtt lay doon, du passé 2 minutes, 3 minutes, ngeen baal ma. Mooy yal na Yàlla aaraat jullit ñi, yal na Yàlla aaraat Afrique. Waaye ñu bari ñu ngi tiit ci at mii nu dugg ci sunu benn institution régionale bu ñuy tuddee CEDEAO. Tànk yii nu jóg di bunduxataal sunu mbokk yi fii ci Mali. Mali ak Sénégal benn réew la. Colonialisme moo ñëw séparé leen. Te mesures yi nu jël, askan wi dong nga ciy sonn, askan wi dong nga ciy torox. Ak a bëri commerçant yu ci nar a sonnee, ak a bëri ay transporteurs yu ci nar a sonnee, ak a bëri ay père de famille yu ci nar a sonnee. Lépp ñu def ko ngir lan? Gërëmloo France. Loolu dañuy wax ne nañu fexe créer benn opinion publique nationale boo xam ne nit ki fu mu nekk dana taxaw wane ne lii àndunu ci, di ko bind ci réseaux sociaux yi muy law, di dalit nguur yooyu nga xam ne déet du boo ko tuddee sax ay nguur, quelques présidents yi nga xam ne ñoo dajaloo ne dañ leen di teg ay daan, te ñoom ci seeni réew ña ngay def lee ñuy tere Malien ya. Sénégal gi seen campagne électorale bi ñu war a def nii ci at mi, kañ lañ ko waroon def? Est-ce que passé wul 2 at ñu wëcc leen fi? Sénégal seen njiit lii fi nekk, ndax waxul woon ne 5 at lay jël réew mi? Lam waxoon xëy te xëy dindi ko ne dañ ci yokkaat 2 at. Ah kay, te Sénégal amuñ benn problème. Mu wuteeg Mali gii nga xam ne lépp nga fa ci xeetu fitna. Peuple bi jóg ne soxlaatuñ ñi leen jiite, armée bi jël nguur ga. Xool na ni peuple bi bindoo, musiba yi bëri na, la ñuy tuddee terrorisme bëri na. Te terrorisme léegi leer na ne ñi ko jiite mooy occidentaux yi. Kon nan régler suñ biiru réew ba pare door a mën a organiser ay élection. Loolu waa Mali dañ ci am sañ-sañ. Duul ne France mooy ñëw naan leen defee leen ko nii, duul ne Sénégal ñooy war dem naan leen defee leen ko ne, duul ne Côte d'Ivoire ñooy dem naan defee leen ko ne. Côte d'Ivoire gee nga xam ne nguur ga fa nekk dañ ko hold up. Bu ko defee yooyu peuple yi ñoo war a jóg di ko ñaawlu ci seen kanami dirigeant. Mboolem ñi nga xam nag dañu jiite ay mbootaay, wareef la ci ñoom ñu feesal dell réseaux sociaux yi ak ay indignation, ñaawlu jéego bi nga xam ne ay njiit yu bokk ci Afrique ñu ngi koy ji, ñu ngi koy def, te lam mën a jur ëllëg, maazallah, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Ndax kat moom la ñuy tëjee, yëngal le peuple malien pour ñu dal ci kaw gouvernement Mali. Bu boobaa sous-région bi yëpp mën na ci doxee yëngatu, Sénégal gii mën na ci doxee am problème. Kon ñun li nu gis mooy dañu bëgg a créer waat beneen tension boo xam ne comme Libye na mu nekkee woon musiba ci réew yu ko wër yëpp, noonu lañ bëgg a defaat Mali mu nekkaat musiba ci réew yu ko wër yëpp. Libye fi mu ne ci yan loxo la mujj, Mali ci yan loxo lay mujj su boobaa? Wagner bee nga xam ne moom lañ jël nen dañ cay aaroo, jaral na communauté européenne bi ñu yëkkati lépp luy arme jox ko ñañ fay tuddee ay islamiste, te sori nañ ko. Bu boobaa faw réew ma day jax, génn loxoy doomi réew ma, te dañuy ragal mu agsi fii ci Sénégal pour ñu jébbalaat Sénégal tubaab yi. Ñun plan boobu lañ gis. Moo tax nanu gaaw ñaawlu lii. Association yeeg kilifay tarixa yi yépp ñoo war a taxaw àndandoor def bloc pour loolu ñu dakkal ko nu mu gën a gaawee, ndax dafa mën a yëngalum réew ëllëg. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon mbokk yi, yal nañu Yàlla jox ay njiit yoo xam ne dañuy xam intérêt seenu xeet, ñu di ca dox. Yal nañu Yàlla musal ci ay njiit yoo xam ne faalewuñ seeni xeet, faalewuñ intérêt seenu xeet. Yal nañu Yàlla musal ci xeetu njiit yu mel noonu. Lii nga xam ne it mooy jublu si, yal nañu Yàlla may détermination bañ xam ne réew mii sunum réew a, képp ku ànd ak Yàlla ñu ànd ak moom, ku wan Yàlla gannaaw ji wan la gannaaw. Yal nañu Yàlla may mat googu. Hada wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala ali.